Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Waaye suñu xel daal na bi ñu gisee sëñ bi suñ ginnaaw, suñu xel daal na aussi. Ñu gis itam waa gouvernement bi, suñu xel daal na daal. Ñu gis itam waa ACIS ñu jàpp ci bu baax, wax dëgg Yàlla suñu xel daal na daal. Metti woon na trop nag, parce que xale bu dee góorgóorlu ba daanaka place mu def ci ay 100 millions mu lépp lakk, dina metti trop, dina metti. Waaye itam lépp góorgóorlu ak sant rek. Bi ñu gisee sëñ bi moom, sant nañ ci bu baax, wax suñu xel daal na itam bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ñu leen di nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu it day gën a dalal suñu xel ak gën ñoo ñemeloo, parce que xale bu dee góorgóorlu itam di gis kim yaakaar àddina ak àllaaxira nekk ci ginnaawam, kon it xelam day dal ci lépp daal, day dal ci lépp, wax dëgg Yàlla. Ñun sax mën woon wax, waaye Yàlla baax na daal, suñu xel dal na baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, suñu xel dal na, ñu ngi sant ñëpp itam. Metti na nag, metti na, parce que xale bu dee góorgóor amul kenn ku ko jàppale, Yàlla def muy góorgóorlu boppam, di góorgóorlu boppam ba place mu def ci lu mat cent nanga million, mu ñëw lakk noonu, dina metti, dina metti. Waaye itam ñu lépp itam ñu sant ko Yàlla, sant ko Yàlla, wax dëgg Yàlla, te xam ne Yàlla moo nu ko joxoon, bu ko neexal mu jël ñu aussi. Te itam ñu gestu gis sëñ bi suñ ginnaaw, wax dëgg Yàlla, sant nan bu baax, gis waa ACIS ñëpp jàpp ci, parce que mbir itam, parce que daanaka man booy xool, man affaire bi méttiwul ci man, mais ma xoolee sama place daanaka ñëpp di jooy ndax méttit, xaw na maa triste, waaw.
Naar bi may dugalal bagage damaa woo ne ma maa ngi lay dugalal bagage. Ma ne ko déet, bul dugal bagage, ndax soo dugalee bagage sama dépôt yi dafa fees dell. Même caméra depp naa depp bi sax woon ko ni ko gis nga depp bi ni mu feesee, mënut a dugal bagage. Mu ne ma nag camion bi départ na ba pare. Camion boobu daanaka 9 millions 700 nangam mille mi ngi ci woon. Bi ma ko installé ba pare, foofu noonu laa ci yem. Waaye nag bor boobu ñu koy topp, gën nañoo gëmaat Sëñ Tuubaa nag, gën ko wóoluwaat ba xam ne fii lañ ko amee woon, ci dëkk Sëñ Tuubaa bii ñu wooñu, fi lañ ko amee woon. Mais danañ fi ñëw wut si waat ko fi, te nañ góorgóorluwaat ba nañ ko amee woon rek ñu amee waate ko noonu. Te am nañ ci yaakaar loolu, ndax ba dem nañ Sëñ Muntaxa ba mu gën ñoo ñaanal.
Moom mi wax li ñu fi wax léegi, li sëñ bi wax démb.
Waaw.
Ne Yàlla mën na fi def lu ko gën.
Waaw, loolu kon dañ ci sant Yàlla bu baax.
La ca dolli koy itam. Ak lakk.
Waaw.
Ak fasu naaru góoru faat.
Waaw.
Nga suul ko.
Waaw.
Ak yokk rek li cay jëlee.
Wér na.
Du jëlee dellu.
Wér na, moom kay dañoo gën a gëmaat.
Ba nga fàtte sax fa
Dañoo gën a kontaanaat, dañoo gën a kontaanaat, Dem ba tey ñu ngi ñuy woo, dem ba tey ñu ngi ñuy woo di wax, waaye léegi sant Yàlla la ñuy gën di def daal, di gën a santaat suñu Di gën a gëmaat Sëñ Tuubaa, di ko gën a wóoluwaat bu baax a baax a baax.
ndax da nga koy fàtte. Sëñ bi li mu waxal boppam démb nee na.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.